Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Thiès, waa Médina, xam nga amuñu seen fay, di sant ñëpp, di bëgg ñëpp.
Waaw Père Duma Gom, maa lay nuyu bu baax, di la fay, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu ñëpp ñu fi teew si salle bi, si nekk sa tur ak sa sant. Rawatina ñu ma àndal, maa leen nuyu bu baax, ak booy yi ma gunge ba fii, maa leen nuyu tamit, ñu ngi si porte bi.
Mais mën nga leen wax ñu teey def ndànk xaar.
Waaw, dañuy tey rek, xëy na tamit dañ ma namm. Ndax temps boobu ma bëriwul tamit arrangé wu ma en tant que mbër bu ndaw, mais di leen wax nañ dal rek, le 23 ñëw na ba pare. Comme noonu rek, jàpp bëre daan ñibbi, xalaat ñàkk la.
Bul fii bi lu muy wax.
Moo tax ne yéen lay nax, ñun pare nañ fépp, ay xale yu ndaw lañ, dañ ñoo yónni yaaxantu ñu.
Man de pare gu ma, waaye ma ko jàppee laa ma jeex.
Foo ko teg?
Fu ma ko lan teg, fi ma ko teg bari na. Maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Dama koy respecté bu baax ndax champion la, ba muy bëre xaaj ñu bay dugg làmb. Waaw, mais may nañu chance, dañ koy exploité dem, amuñu leneen lu ñuy xalaat. Waaw, di ko jaajëfal bu baax, di ko nuyu ndax gannaaw bu baax la, waaw.
Moo tax nga dem Maroc def fa 2 ba 3 mois. Lan moo waral voyage bi? Da nga parewul woon lan la? Lan moo waraloon sa voyage Maroc?
Non, voyage du dara, comme ni ko gars yi di defee rek fii, ko am combat xam nga da ngay dem entraîner ji. Loolu moom moo taxoon ñu génn rek di sant tamit xam nga Mouhamed Ndiaye bu baax a baax a baax, amuñu fayam parce que lii lépp bu amee grâce à moom la. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Wala adversaire ba bekk jaar.
Non, du adversaire bi, man de pare wu ma ñëw ma pour pare wu ma prince, man carrière laay préparé. Te kenn ku ne xam na ne xam nga daa am fu ma toll ci làmb, am fu ma nekk, te fii ma nekk nii du sama place. Comprendre nga? Waaw, daa am ci xat-xat yu nekkoon rek nag, mais nag waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Comme suñu borom xam nga mu ngi ñuy may wér wér ak wér rek, yee nañ ñu ñaanal rek ba le 23 incha allahu rabbi.
Ay bëre mbër moo xam ne dafa toog si six victoires d'affilée, sept victoires d'affilée.
Non, loolu du dara, loolu du dara. Non, ay sept victoire, huit victoire, loolu du dara. Combat bu ne ak xama waaw adversaire bu ne ak xama ni mu koy paree.
Lan nga gën a jàngi woon Maroc?
Non, man Maroc jàngi ma fa woon dara, ku ne xam na ne bëre fii la am. Man dama demoon entraîné ji rek, waaw, ñëwaat.
Lan nga gën a rot foofu? Doole, puissance, bagarre, lan nga gën a rot?
Non, loolu moom jarul ñu ci expliquer sax, xam naa buñ sumee ko incha allah rabbi nit ñi dina xam li nekk woon quoi.
Nan nga gisee sa adversaire? Lan nan nga gisee ni jóge Maroc?
Par adversaire la rek, comme yeneen adversaire yi ma doon bëreel, bàyyi ma ko sax xel. Wóolu naa lu ma entraîné, maag sama coach production teg nañ ma loo xam ne amul benn mbër bu may delloo ginnaaw.
Waa ji nee na liggéeyoo dara.
Kii Serigne Bam, bu fekkee liggéeyee may ndam, kii maa am ndam si kawam. Man may xale bu ndaw, ay nit di ma topp sañ naa fa wane yaa fuus. Man may doomu ginnaaw raay, di doomu Pikine, moo tax ne aw ma lenn lu may xel ñaar si moom. Kii gars yi lay nax, mais bu arbitre bi wàccee loxo moom xam na ne dama koy duma, dama koy daan.
Mais est-ce que xam nga ne mbër yaa ngi bëri mbër moo xam ne yàgg naa dugg Pikine këpp yalwaan waa Pikine?
Tey lay mujjee dugg Pikine. Ñun derbi yëpp dañoo nekk ay xale ndaw di daw ba Demba Diop di ko naqarlu, muy neex muy métti. Xam nañ doomu Pikine lan la war a représenté si biir làmb. Di woo ñëpp, waa Pikine ñëpp ñu ñëw jàppale ma, rawatina waa ginnaaw raay. Comme lu may wax chaque jour rek, sama bët daa fu ma ko teg. Kon dama ne war a nekk roi des arènes. Waaw, te bu Yàlla defee jàmm rek, gars yi ñëw jàpp si. Xajuma si kaw mbër, ndax toll naa nu mbëri di toll, nañ ma jàppale rek. Di woo autorité Pikine ñëpp, rawatina autorité ginnaaw raay, ku lim rek juum. Di sant ñi ma àndal ñoom ñëpp. Père, yaa ma gën a xam ginnaaw raay, ay xale yu ndaw lañ, mbooloo bu bëri topp suñu ginnaaw. Kon gars yi dañoo war a ñëw jàppale ñu te Yàlla tax.
Xam nga ki ngay bëreel mbër mu difficile bëreel la.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Ñun nee naa la Pikine lañ dëkk, dictionnaire lamb bi foofu la nekk. Bañ bañ nangu Pikine lépp a ngi Pikine. Fii tey lay mujjee dugg si mbëru Pikine.
Moo daan yow waa Pikine foofu moom saa yoo fa duggee rek génn fa ak ndam loolu koy wax.
Waaw, mais sant Yàlla rek, samay adversaire ñoom ñoo fa nekk rek te jeexagut quoi. Mais Pikine moom xam nga gox bu ma miin la. Waaw, gox bu ma miin la. Yàlla na demee comme nam daan demee.
Du ko rajo.
Non, yàgg na, yàlla na demee comme nam daan demee rek incha allahu rabbi. Combat bu ma fa am ndam laa fa am.
Gisee sa waay?
Non, sa waay champion la, ndaanaan la.
See nii.
Li ma la champion la, ndaanaan la, mu ngi ci ruqam di liggéey, mu ngi liggéey bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la quoi, te saa yu jugee xam nga mbooloo moo koy topp. Moom liñ koy wax du bari, dañ koy ñaanal wér rek, xam nga di ko ñaanal suñu bopp ba le 23 incha allahu rabbi.
Nga bëri mbër mu am taay bi tiim la nii, gis nga nu mu la tiimee.
Non, man taay bi yéen a koy gis, mais man gisuma ko. Xanaa nit ñi dañoo fàtte sama combat ak Sococim. Sococim bu école de lutte Balla Gaye moo ko gën a diis, moo ko sut, te baat ak tontu la.
Mamadi Ndiaye, ay Yékini Junior, man yàgg naa bëre ak adversaire bu xam nga taay bi dérangé wu ma. Kii sama rek moo ko gën a diis fuuf, moo ko gën a gaaw song, moo ko dàq bëre. Kon kii man jaaxaluma.
Barki Serigne Bamba, kii aw lu may xalaat ci moom. Kii jaaxal kaa tax muy wër fu ne adversaire bu toll ak man, mais lu ne si man fii, barki Serigne Bamba, xajul si moom.
Combat ñaata seconde nga war a bëre?
Ay njool ak fi la xarit jaar bii prince booy bu ndaw bi la, doomu ginnaaw raay bi. Waaw, moom rek la ñuy topp, prince seul.
Kii daa sonal boppam bu nekk ay
Père, bu ma neexee tiital si ginnaaw raay, ndax gis naa fu ma teg. Dama leen di sant bu baax, rawatina Pikine. Kii dama ko mos a dépassé si dara. Waaw, moom xëy na dama xeeb, mu ngi koy wax léegi. Mu ngi koy wax léegi, nee na liggéeyu ma, mais bu bis baa di nga xam ku liggéey ku liggéeyu.
De combat bu gaaw la ñu nar a jëm.
Ñemewu maa dépassé kii, su may wax may wax sax signature bi moom moo tax, mais buñ signé wul woon, defuñu leen, amul fitu sax xool ma laa lay wax. Nii ma mu ngi nii di ma dégg signature mooy wax may wax, waaye moom bu dul woon signature amul sax fitu xool ma.
Père, man dañ maa yar, du ma mos a changé sama comportement si biir làmb, Yàlla xam.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee parcelle lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof, le duel des lébu. Ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Kër koo xam ne mënoo fee tëdd noppalu dal lu nekk ci jàmm. Yow tàmm nga sa frère bi, saa bu ñëwee ci kër gi rek coow li commencé. Maa ngi nii wàcc liggéey sonn, xanaa nga may ma ndox sax ma naan.
Ndox.
Li la la.
Ñamal jus bi set. Kader moo fi indi xéwal bu bees.
Yéen tamit dee leen teel a wax nag, yéen tamit. Lii mu doon.
Papa, lii mooy jus Weli, dafa bees te neex. Xaw ma nan nga def ba xamoo ko, mais yaa ngi ci risque de.
Boo ci ñam beneen bee dàq, affaire baa bëri compin.
Doo xam bu ci dàq bu doyul ma dolli la.
Jus de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.